Maaleykum mbokk internet Univers Info TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen dalal jàmm seen émission préférée Cœur ouvert, qui est un coin de discussion entre man ak sama invité. On parle de tout sans rien se cacher, les yeux dans les yeux. Tey ñu toog ak ndaanaan, un grand artiste, ñu koy wax Ndiaye Rambo. Ku ko xam-xamee ko ak Wally Seck, ku ko xam-xamee ko ak li nga xamante ne moom mooy simb. Moom lañ fas yéene waxtaanal ci lépp lu jëm ci actualité people, showbiz. Bala ñoo sori, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ak yéen. Ndiaye, ñu ngi lay siyaar.
Mais rako jàmm, ñu ngi leen siyaare, di siyaare waa site bi Univers TV, di leen ñaanal jàmm, di suivre seen liggéey, affaire yi nice. Ñu ngi leen di dalal fii ci studio Bleu. Waaw.
Ñu ngi la koy delloo bu baax a baax a baax. Mais sinon, gëj nañ la gis, gëj nañ la dégg, ci lan nga nekk?
Waaw, ci li ma nekkoon nag, xam nga ñun comme que Yàlla dogal na nag ay simbkat lan. Ci vacances yi ñu ngi doon yëngal. Mais comme que école tijji na, dañuy bàyyi tuuti xale yi dem ba miin classe yi. Su ko defee nag ñu continué waat activité yi. Moo tax ñu xaw ñoo gëj a seen tuuti. Waaw.
Kon yaa ngi doon tourné?
Maa ngi doon def sama tournée.
Fu si mel ni fan ak fan?
Waaw, maa ngi yëngu naa, maa ngi doon yëngu Derklé ak côté banlieue bi yëpp ah.
D'accord.
Waaw.
Côté banlieue bi. Mais ñu gis la aussi nga jege Wally Seck loolu, macha Allah. C'est quoi ton rapport ak Wally?
Wally sama rakk la. Sama rakk la, waaw.
Mais bëri na ay mag te nekkuñu ci wetam.
Waaw, Yàlla nag dafa dogal mag bii nag nekk ci wetam di ko jàppale, mu may jàppale, mu xam ki ma doon, ma xam ki mu doon. Waaw, parce que man tamit noonu lay ànd ak nit. Man du ma ànd ak nit ndax succès, ndax ba may siiw siiw bariwul lool. Du ma ànd ak nit ndax koppar, ndax xam naa koppar. Du ma ànd ak nit ndax bien, damay ànd ak nit rek selon te Yàlla rek a tax. Looloo waral man ak Wally di ànd te Yàlla rek a tax. Waaw.
D'accord. Fu mu dem woy la fa woy wu rëy. Ndiaye Rambo bi moom yaakaar naa ni siiw na. Woy woowu su yéegee kaw seen ba koy woy, lan ngay yëg?
Kontaan ah, kontaan, parce que xam nga bu fekkee Yàlla dafa dogal man ma doon taaliba Cheikh, muy woy di fësal ni Sénégal gépp wala àdduna gépp di leen fësal ni Ndiaye Rambo Tidiane la, parce que am na lu mu ci xam. Loolu sant Yàlla la, parce que je suis fier d'être taaliba Cheikh.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, am na solo. Ñu gis ni mu gëj a yëngu, def ay sorties yoo am ci lu mel ni ay concert wala ay soirée fii ci réew mi, comme si dafa jëloon vacances, mu dem ba affaire bi xaw a yàgg jamono loolu noonu, lan nga ci mën a wax?
Waaw, xam nga nag, reculer pour mieux sauter, defe naa loolu noonu la ko tubaab bi waxee.
Waaw, jub na de.
Waaw, noonu la demee woon ah. Waaw, xam nga mbir boo ci nekkee, day toll benn moment boo xam ni da nga naan xaaral ma stand by tuuti.
Effectivement.
Ah, taxaat jaaj yi, defaraat mbir yi, ranger waat affaire yi, su ko defee ñu dalaat ci. Noonu la demee.
Ñu gis ni Pawlish defoon na ci benn vidéo bu un peu viral, mu dem ba vogue neen day xaru pour parce que foog Wally Seck ñëw. Ndax son sans yi namm nañ ko, musiciens yi aussi namm nañ ko. Vidéo boobu noonu, ndax gis nga ko? Bi nga ko gisee aussi?
Waaw, gis naa vidéo bi. Gis naa vidéo bi parce que xam nga Pawlish moom doomu Wally la. Xam nga doomu Wally la, te Pawlish day def, day dàq ginaar di waxaale soxlaam ci biir comédie bi muy comédie. Xam naa moo tax mu waxee noonu. Waaw, mais boobu fekk nag tombe na. Wally war a yëngu comme incha Allahu rabbi suba ak ginnaaw suba yëpp, incha Allah. Waaw.
Son grand retour suba ak ginnaaw suba la.
Incha Allah.
Naka la nar a demee? Dîner de gala la wala soirée la wala?
Waaw, dina am dîner de gala, dina am soirée.
D'accord.
Incha Allah.
Retour am, lan nga ciy xaar?
Mais comme d'habitude, xam nga Wally nag Sénégal namm nañ ko quand même. Parce que xaw na gëj a jouer ah, pour bañ a exagérer, ñi ëpp ñenn ci Sénégalais yi bëgg nañ mu jouer. Parce que li muy def intéressé na leen et puis moom mooy seen artiste. Waaw, looloo ci am solo.
D'accord.
Yeah.
D'accord, loolu am na solo. Je vous rappelle que Ndiaye Rambo la ñu invité, di ndaanaan ci réew mi, macha Allah. Ñun on choisit bien les personnes pour ñu wax ci li nga xamante ne moom mooy site bi. Donc ñu nekk ci émission bi, comme ni ma leen ko waxee woon sànq, muy Cœur ouvert, point de discussion la. On parle de tout. Ci loolu nag, il faut que ñu waxtaan ci li nga xamante ne moom mooy actualité. Te actualité people, li ci gën a fës mooy rakku Wally Seck, mën nañ ko tuddee noonu, muy Bambali, am benn xale bu jigéen bu koy jiiñ li nga xamante ni moom mooy doom bu mu am ak moom ba pare bañ ko. Loolu, est-ce que bi nga ko yëgee am nga ci benn réaction et quelle a été ta réaction aussi?
Xam nga man, Bambali rakku Wally Seck la, rakku Wally Seck la, kon man jàpp naa ni sama rakk la.
Effectivement.
Waaye problème moo xale bu jigéen bi, bugguma ci xuus parce que xaw ma ci lu bari. Waaye bu fekkee daal am naa droit digal sama rak, naan ni ko bu fekkee Yàlla dogal na xam nga ni soxna si mës ngeen sekk dara, doom ji sa doom la. Doom daa neex. Nit dund na ba dee amul doom. Nit sëy na ba dee amul doom. Nit sëy na 10 ans amul doom. Doom dafa neex ci xol. Bu fekkee daal xam na ni mës naa sëkk ak soxna si, ah, na dem jël doomam. Soxna si moom it, bu fekkee mën naa koo digal, parce que xàmmee naa ko nag.
Ah, Tida.
Waaw, sérieusement.
Xamee nga ko ci showbiz?
Bu baax a baax a baax a baax.
Ah.
Pour bañ a exagérer ne xam naa ko.
Waaw.
Parce que tur bi moom miinuma ko, mais moom bu ma gisee xam na sama tur. Yàgg naa ko romb, yàgg na maa romb, yàgg na nuyante, mais loolu lañ sekk. Kantaa nag sekk nag dara Bambali, loolu moom wóoruma exactly. Mais daal bëggoon naa moom it mu suturaal boppam, suturaal tamit ki nga xamante ni moom la sekkal, parce que man gis naa ay sorteem yu bari, yu ci bari rafetlu ma ko, parce que ni mu waxee moom dafa mel ni kuy tuutal boppam la. Te jigéen tuutiwul, xam nga, ñoom ñaar daal ñoo ko sekk, nan xool ni mu rafetee ñu defee ko ni.
Est-ce que waroon na dem ci réseaux sociaux yi pour daal di exposer problème bi foofu noonu? Est-ce que du wóorul woon wut yeneen solution pour régler ko?
Waroon na dem réseaux sociaux wala warul woon dem bëf, loolu tamit du ma ci acharné wu trop, parce que xam nga moom magum jëmm la, te nee na mbir mi def na 4 ans, kon mën na am ci biir 4 ans yi dox na ci ay jéego. Mën na am da cee dox ay jéego sottiwul, mu ni nag xaaral ma dem fi ñuy weerantee. Parce que réseaux sociaux yi ñu bari dañ ko jàppee weerukaay ak fajee ci seen mer, extra extra.
Mu doon loo xamante ni def naa ci benn appel mook yi ñuy wax Adamo pour régler cas bi, mais bi muy expliquer ni mu ko seqee ak Bambali jour boobu noonu, bi mu waxee ba Adamo wax, après dafa reetaan comme si moom li muy expliquer nii lu banal la. Loolu en tant que.
Waaw, moom laa la expliquer sànq, ma ne moom en tant que jigéen, bu ma déggee ay sorteem, sortie bi nga wax nii sax seetaanuma ko, parce que kooku nga tudd du ma ko seetaan. Sortie bi nga wax nii seetaanuma ko, mais am na ay sorteem yoo xam ne man maa ko gis yeneen site di ko interroger, mais ni mu waxee boo ko dégloo dafa mel ni kuy tuutal boppam. Bugguma utiliser yenn mots yi, parce que man Yàlla dafa dogal jigéen ñi dama leen a fonk, ndax sama yaay mosu ko jur, dama leen a naw, même bu fekkee ñu ngi def lu dëng, parce que jigéen bu dëng Yàlla sàkk ko amul. Jigéen mën na def lu dëng, mën na dem fu dëng, mën nay wax lu dëng, mais jigéen du dëng. Ni muy sotte mi muy def daal, am na ni muy waxee daal, man neexuma, mu ngi tuutal boppam, et puis dina wutal tamit doomam way woo xamante ni du ko neex bu ëllëgee, waaw.
Vidéo xale bi, est-ce que bokkoon waroon na bokk ci guerre bi pour ñuy jël xale bi di ko exposer ci réseaux sociaux yi?
Waaw, xam nga nag bu fekkoon man la moom du ma ko def. Bu fekkoon man la du ma ko def, mais mën na amit danoo bëgg xool wane ne xool leen xale bi ni mu mel ak kin ni moo ko jur ni mu mel, peut-être loolu lañ ci jublu, waaw.
Ressemblance su xale bu jigéen, xale bu ndaw bi, bébé Diarra, ak ki nga xam ne mooy Bambali, est-ce que tu partages l'avis que ñoom ñaar dañoo?
Waaw, man nag du ma partager, du ma ñàkk a partager. Du ma partager, du ma ñàkk a partager, parce que comme que ba ñuy fekkee ba ñuy def fekkew ma, te wóoruma ba xam def nañ wala defuñu. Ah, parce que nag nit ki mën ngaa jur mu nuru la, nit ki mën ngaa jur te du la nuru.
Dëgg la.
Moo tax bëgguma cee wax nuroo nan wala nuroo, waaw.
Showbiz dafa yaatu. Te xale bu jigéen bi am na ay wax yu bari yu ñu jël di ko teg ci kawam, naan jigéen la boo xamante ni dafa woyof sër ak yu ni mel, yemul benn place. Amaana loolu moo tax sax Bambali mënul woon a fullaal wax ji. Loolu comme que yow yaa ngi showbiz bi te yaa ngi gisante xale bu jigéen bi, lan nga ñu si mën a wax?
Waaw, xale bi nag gisante lañuy def comme ni may gisante ak jigéen ñëpp, ah, parce que nag xam nga génn taxut a def lu bon.
Ñëwal, ñëwal.
Ñàkk a génn taxut a Duudu. Kaay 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 kaay.
Wala boog. Rek.
Kii mooy Duudu Gambien. Kii rek la Waly bëgg. Waly ak a bëgg kii. Ñu ko gisee Gambien la, mais nag Gambien au Sénégal la, moog Waly ñooy liggéey. Kii mooy Duudu wan xaaf. Bu ñu ko gisee nii, attaayam la Waly di naan. Ak a mën a attaaya, joxal gars yi.
Doudou, big up. Ndiaye, aja aja.
Demal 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 demal, naan naan naan.
Je vous en prie, naan.
Merci beaucoup.
Naan, naan. Allez, non, Doudou, joxal saa yi si biir, joxal saa yi.
Eh, bon appétit, ah.
Merci beaucoup.
Sama gars yi, bon appétit.
Ñu ngi waxtaan di naan ataaya.
Waaw, à l'aise, ah. Yeah.
Léegi yaa ngi woon ci ni nga koy gisee ci milieu bi moom ngay.
Waaw, ma ni comme ni may gisee xale yu jigéen yëpp laa koy gisee. Parce que gis nga nit, man damaa xaw a différent ak ñenn ñi. Man xam nga sol, bu fekkee solu mooy tax nit tuumal nit, du ma bokk ci ñooñu, parce que man du ma juger nit ndax solu. Te génn moom, kii def lu baax da koy def, kuy def lu dëng da koy def. Loolu daal wóor na ma moom. Comprendre nga? Mais Kanta dafa oyof sër, dafa diis sër, loolu wóoruma, parce que man musuma koo sekk ak moom. Te gisuma it ki mu ko sekkal. Waaw, gis naa ko nii rek comme xale yu jigéen ñi, waaw.
Loolu mooy maandu. Amath, mën nga tëdd loolu lancé waat, ñu dëgg ci last point bi nga xamante ni aussi ci actualité showbiz la ba tey, ndax coupe du monde bi nga xamante ni fi la ñu jëm, dañu tànnoon artiste boo xamante ni présenté kiy way ci hymne bi bokk di sénégalais, muy Bass Thioung. Donc biñ ko tànnee nag, am na ay réaction yu bari yu amoon ci réseaux sociaux yi, nit ñi di ko kaañoo ba mu def sortie ni day bàyyi, bokkatul quoi, ndax soxlawu ko, ndax sénégalais yi dañ ko waroon jàppale, jàppale wuñ ko. Loolu noonu ban jàngat nga ci am?
Bass Thioung la sénégalais yi war a jàppale, jàppale wuñ ko.
Waaw.
Moom moo ko wax.
Moom moo ko wax daal.
Dafa juum. Bass Thioung lu mu doon sénégalais yo ko def ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak ñaanu ñaari waajuram. Parce que dafa am ñaanu yaay. Dafa am ñaanu yaay mu wóor ma. Et puis booy bu yaru la, xaw ma lu tax mu wax noonu ak lu tax mu waxee noonu. Ah, mais Bass Thioung li mu war a am loolu ci gën a tuuti. Parce que mu ngi liggéey, mu ngi prouvé. Bu fekkee wax na loolu dafa juum, xam naa ah loolu moom man dégguma ko. Mais maa ngi ñaan sénégalais yi ñi nga xam ne dégg nañ ko, buñ ko jàppee, parce que Bass Thioung melul noonu. Waaw.
Daa meroon ak yooyu. Ndax ci plateau la ko def, Matar Diouf dafa mujjee dagg plateau bi pour mu arrêté.
Dafa juum, dafa juum, dafa juum, dafa juum. Sénégalais yi jàppaluñ ko moom, defe naa loolu lu mu Bass Thioung. Bass Thioung xam na ni bu fekkee far am na, sénégalais yi faral nañ ko.
Mais lu tax ñu koy ruube ci réseaux sociaux yi di wax ni warul représenter Sénégal?
Ba léegi tamit ñi koy ruube, est-ce que du ruube rek? Xam nga ruube ak dëgg, parce que defe naa ni Bass Thioung lu mu am représenté, defe naa ni loolu mënta naqari sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi dund. Peut-être xam nga gars yi nekk des fois nag réseaux sociaux yi mën na naxe nag. Ah, boo muusul mën nga ci def loo xamante ni defewul, wala nga wax lu ñu lay xeebee suba. Mais Bass Thioung daal lu mu doon sénégalais yi ko def. Kon sénégalais yi koy ruube, damaa jàpp ni peut-être kaf luñ ci juble. Bass Thioung warul mer ci loolu. Moom moom ak loolu.
Moom ak loolu, warul mer ci loolu. Ñu koy nuyuwaale au passage, moom daanaan la, il a fait ses preuves. Donc nit moom tant que yaa ngi dund, yaakaar naa ni dara jomb la. Te buñ ko choisir war na mën a dem représenter ñu ak luñ ko mënti wax, warul gedd, parce que contrat moom contrat la rek, da ko war a honorer, te signé nañ contrat bi ba pare ah. Wala boog.
Waaw, mooy li ma la expliqué rek. Bass Thioung bu Michael Jackson doon dund, dama naan war na mënu na bokk seen. Ah, ndax xam nga bu fekkee Bass Thioung def, Yàlla dogal na muy liggéey di prouver, di bokk ak Sidi Diop seen, di bokk ak Wally Seck seen, di bokk ak Youssou Ndour seen, di jouer ay scènes yu mag, kon loolu jomb ko. Loolu waru cee mer, na dem yëngal foofu, toj foofu, ñibbisi. Sénégal mooy gagné. Sénégal mooy gagné.
D'accord.
Yaa.
Na dem yëngal foofu, toj ko, ñibbisi. Mais lan moo tax choisir uñ Wally Seck, moom mi nga xamante ni aussi il est le chanteur du peuple, il est aimé par tout le monde? Lan moo tax on n'a pas porté le choix de Wally?
Dégguma laaj bi, nga ni Wally il est le chanteur de.
Damay dégg sénégalais yi nii il est le chanteur du peuple.
Waaw, kon da nga koo changé, waxee woo ko woon noonu. Da nga ne Wally il est chanteur du peuple. Jarul damay dégg loolu nga wax mooy dëgg. Lu tax tànnuñu ko? Kun tànn du rakkam. Sotti ceeg def ci la, c'est cool, waaw.
Mais artiste Wally, artiste mën nañ wax que ni moom mooy artiste bi nga xamante ni Sénégal à part Youssou Ndour, booy lim moom ngay njëkk a lim. Donc pour man, pour war a représenter Sénégal moom Wally, bu doon 10 la, Wally war na ci bokk, war na bokk ci ñi lim.
Waaw, mais xanaa déggul mooy li ma lay expliqué nii rek. Wally ñu tànn ko, ñu bañ ko tànn, loolu amul solo. Li am solo mooy rakkam tànn nan ko, rakkam na dem toj foofu. Rakkam bu tojee foofu, Wally day toll fii woo ko ne ko bég na.
Est-ce que du day dëggal li nga xamante ni moom mooy li ñuy wax ni sur le plan international Wally daf ci war a gën a liggéey, ndax foofu dafa fay?
Dafa fayit.
Waaw.
Moo tax ñu ngi ci.
Ah, yéen a ngi ci.
Ñu ngi ci, waaw, Yàlla baax na. Ñu ngi ci, ñu ngi ci, waaw. Mais nag bokkuñu gis-gis, bokkuñu ni nga ko waxee ak ni ma koy waxee, man du doon benn. Wally ba léegi xale la. Wally man pour man commencé na ci musique, Mais defagul dara. Plan international bi nga wax nag, li ci kanam après dinañ comprendre waaw, incha Allah.
D'accord, ñu am mbégte vraiment ak contentement dalaloon la, toog ak yow, waxtaan ak yow ci li nga xamante ne moom mooy actualité showbiz. Nga yombalal ñu ko trop, ñuy profité encore ci occasion bi di la jaajëfal. Yow nit ku ñu respecté nga ci milieu bi. Tout le temps dañuy daje, mais respect ngay wone ak yëg-yëg.
Jërëjëf.
Te loolu mënoon na la si bañ a fekk.
Jërëjëf.
Ñu profité aussi di la ko wax ci Sénégalais yëpp di déglu que ni Ndiaye Rambo mi nit ku baax la, nit ku am taalibe la, nit ku dal la. Donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di la remercier.
Fii la waree tamit, fii la waree, parce que nag xam nga yéen ñi def déplacement, def dérangement, joxuñu leen essence, joxuñu leen ndox mu ngeen naan, lu dul ataaya bi nga naan te du ñëpp a naan. Yéen it jar ngeen a sant, jar ngeen a gërëm. Di wax seen patron yi nag nañ leen bàyyi xel, parce que yéen yéenay jëli nit ñi di leen dékk micro, seen site di am dara. Nan leen di jox leen it li leen war, moo gën ñoom it ñu nekk ci clim rek bëgg leen bàyyi ci naaj bi. Di profité di gërëm Sénégalais yëpp, di gërëm waa studio Bula bi nga xamante ni fii laa nekk, sama grand Papis Ndiaye, fekk ñoom Seydou, ñoom Sengaan, ak Doudou mi fi jóge sànq. Tout le monde, ku lim doo juum, mais da nga dul matal. Di leen gërëm bu baax, di leen sant, di kontaan ci site bi, waaw.
Jërëjëf Ndiaye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Peace and love, Ndiaye Rambo is back.
Ah Ndiaye, damay daw de.
Beneen yoon, beneen yoon, à suivre.
Jaajëf waay.